Jaaykatu pañe yi ci marché HLM, ñoom nee nañ liggéey bi moo ngi dox bu baax, ndax ci weeru koor gi jigéen ñu bari dañuy jënd pañe ngir mën see def seen sukkaru koor.
Pañe yi, bu dee weeru koor gi nag lay gën di dox, ndax moom mooy traitam. Yenn sociétés yi ak yenn soxna yi si la ñuy wut mën a yóbbu ay suukaru koor, yenn sociétés yi di jox seen employé suukaru koor daal. Mais bu dul weeru koor, man moom léegi sama liggéey laa ko def quoi. Bu dul weeru koor tamit man si laay liggéey, parce que dina am ay panier dérangé yu ñu ciy defar, panier dox daje yi ak yenn façon panier yi nga xamante ne comme des fois mariage yeeg yu demee noonu. Waaw, mbir bi de ñu ngi ciy gagné, ñu ngi ciy gagné. Mbir yi moom da nga ciy gagné, da nga ciy yàgg aussi tamit di liggéeyal nit ñi lu baax, li leen satisfaire, benn instant di nga ci gagné daal, waaw.
Defar bi yombul, waaye nag njaay bi mu ngi dépendre ci nombre de paniers yi ñuy defar.
Yii nii peñe yi mooy aada. Gis nga peñe yii nii, boo ko jëndalee nit, su demee lii da koy daaj. Suñuy suur seen yére, seen cuub yi, lii la ñuy teg ci ànd bi muy suur. Te peñe yi dafa baax, mais layu yi ngeen di jënd yooyu, bu tooyee da lay yokk ay mbóot ak ay fel ak yoo. Peñe yii nii di jógee Fandène ak lam-lam, yii mooy peñe, moo tax ñu naan peñe suukaru koor. Lii bu dul lool ñu pentiir ko argenté yële ngeen di gis na le, ñun ñoo koy pentiir ba mu rafet. Waaw, nga jox ko. Lii moo tax ñu naan peñe suukaru koor. Moo gën a moins cher, da ngay jënd peñe bi, peñe bi seerul, gis nga ko 2000 lay jar.
Jigéen ñu bari ñu ngi jënd ci pañe yi ngir mën see def seeni sukkaru koor, bégal ñi nga xamante ni moo di seeni goro.